Léegi feen ngay taxaw léegi fële ba dóor bi jëlaal ko fu ne mu jeex. Loolu su ko amee jeex na.
Waaw, gis nga Othio mooy zef yi, gis nga sonn na fi trop. Waaw, sonn na fi trop. Instant bi Othio bi instant amul ay partenariat, amul ko mën a jàppale nii benn instant nii. Waaw, jaamu Yàlla war nañ cee mën a jàppale. Waaw, parce que dañ koo seetaan. Waaw, gis ngeen sonn na fi trop. Li yëpp moo ko buddi, li yëpp Othio moo ko géré. Waaw, moo buddi li yëpp. Waaw, gis ngeen sama gars yi, gis nga amul ku ko jàppale. Instant bi métti na. Xool ko, moo nekk na la ca ndox ma na le. Waaw, fay mu nekk dafa xóot. Gis nga ko ne la ci kaw, mu ngi ne la, gis nga di buddi di liggéey nii. Waaw, 6 heures du matin ba léegi lay yeewu, ñëw ne ci waar wi lépp rek, gis nga, pour bëgg am dara quoi. Waaw, sama gars yi, gis ngeen Sénégal de, Sénégal ñoom métti na. Waaw, gars yi, yeneen gis nii benn instant nii, xool ko, mu ngi nele, yeneen ko seen nele. Waaw, Othio, waaw, gis nga ko. Waaw koy, waaw. Yow koy gérer rek yow gars, ah gars ni xam ne yow jàmbaar nga yow. Waaw. Waaw way, waaw. Othio, li ma sol moo tax quoi, mun ma dugg ci biir instant bi. Waaw, mais gis nga sa waay, gis nga métti na, métti na. Gis nga de, gis nga li yëpp moo ko gérer. Waaw, instant bi xool bëgg dara rek gars moo tax. Xool nga instant bi mooy noonu. Waaw, xool affaire fële la yemoon, lépp moo gérer, yëpp moo ko buddi. Waaw.